Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci 2099, tolluwoon ci leeral Sëñ Tuba ak jàmm, naka lañ ko mën a expliquer ba ñu xam ne ginnaaw fu ne aw ay ma nga fa, nu ñu war a def ba jàmm am, ndax lépp day nekk ci njàngale mi nga xam ni weer wii bu tàmbalee rek ñu tàmbalee jàngale ak dundam. Ak dundam nag lépp ngi ci biir, lam bind ngi ci biir, lim jëf ngi ci biir, lim fi bàyyee ngi ci biir, nu mu toppe woon alxuraan mi ngi ci biir, waaye nu mu tënk woon ci sunna mi ngi ci biir, waaye digganteem ak tubaab bi mi ngi ci biir, rawatina nag fan yi nu toll, ndax xam nga ni weer wi nu nekk muy weeru ñaareel bi, diggante Sëñ Tuba ak tubaab bi ci la liy xew tàmbalee xewe. Ndax Sëñ Tuba bindu ko benn leetar boobu Maam Cerno yóbbu woon kese kese kese, am na yu ko jiitu yu bari, waaye taxul tubaab bi dellu ginnaaw, ndax wax naa ne la nguur moom bëggul luy niru wujj. Nguur daa bëgg moom dong dong mooy yor kàddu gi, moom dong la ñuy diglu di ko topp, moom dong moo jaral nit ñi ñuy volontaire ci jëf ak joxe ak wax. Bu gisee ci wetam nag koo xam ni wala ñoo xam ni ñu ngi leen di defal loolu, te moom mooy buur, moo yor doole ji, sañ a digal takk der yi ñu def, bu leen teree ñu bàyyi, attekat yi ak ñoom ñëpp. Bu boobaa nag fii njàngale mislaam di dellu di amee njariñ mooy moom buur bi ak baadoole bi, kenn ku ci nekk jamono du soppeeku ba nga mën a not sa moroom. Loolu la lislaam ëppalee yeneen société yëpp yëpp njariñ. Waaye nag bu fekkee lislaam noonu la mel te jullit yi moom duñu appliquer lislaam, lii xew mooy xew rek, mooy réew moo xam ni ñëpp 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 ay jullit lañu presque, waaye loxol lislaam amu ca paar, kilifa ya fa nekk lislaam amuñ ca doxalin ba dara. Loolu moom mooy xew, te mu mel ni loolu dafa neex ñu bari parce que loolu moo leen arrangé, loolu moo leen arrangé. Waaw, kon suñu Boroom subhaanahu wa taala bu ñu defalee nag ay fan yoo xam ne dañ cay def temps bu bari, alal ju bari, war na koo bàyyi mu jàll. Bu ñëwee war nañ koo jàngale, jariñu ci bu baax, moo xam màggal la wala gàmmu, ala kulli xaal. Ba ata événement diine bu ñëw rek njàngale mu rëy nga ca. Mi la gën a jige nag da nga ciy tàmbalee muy ki nga xam ni mooy sa doomu réew la, tudd Cheikh Amadou Bamba, gane àdduna Mbàkke Bawol, génn àdduna Njaareem, ñu denc ko Tuuba 1927, nga xay matagul 100 at, ndax 2027 lay am 100 at ci at yi nga xam ni mooy ati jant bi. Ndax bu dee at mii nuy dépendre nun léegi ci kanam rek ay 1924 du ko sori. Waaw, du sori 1924, ndax su ma xooloon hijri bi rek di nga xam ne dañuy rawante lu mat 3 at. Kon loolu mën nga ni yàggagul. Kon loolu fàtte fi lim doon wax te bindu ko bàyyi fi xaju fi. Luy ndey nag léegi ñi koy tuddoo doon ay taalibeem, ñi ci ëpp ñëpp ñoo mën a yem, luy ndey loolu. Waaw, te mu waxal boppam lu leer, yombalal nit ñi seenuk àjjana, yombal nit ñi seen àjjana kat ni ñu koy defee léegi bu bokkul ak moom ni mu ko doon defee. Waaw, xam nga, ayya ayyuhal ixwaanu laa tuhtu daxra, am na fu mu ko waxee, wala tunsu dayyaana sirran wala jaxra wala tuhmalu al awqaata bil akli wal kara wa taksir al masi al qawl bal kazziru dikra ak Wa man ahmala al awqaata fi xayri taatin fa sawfa yulaaqi llaha fastacmalu fikra. Wa man laqiya arrahmana jalla jalaaluhu bi xayri huda yuhliku halakan wala dafra. Allahu akbar. Wa man laqiya almawla bi kibrin maa riba yuazab bi adlillahi fastabcidu alkibra. Wan saada an yudxila, wan shaahu an yudxila naara fi xadin. Nee na fala yaxsi mawlaana wala yukaffiranna kufra. Wan sarrahu naylul amaani bi jannatin nag fala yaltafit linnaasi fi sa'yihi turra. Xam naa wax ja bari na, waaye ñu wax ko ci wolof rek. Ki la wax ji kay da laa yombalal àjjana ni nii nga koy amee. Kon boo déggee yow mi wax ni yombal àjjana comme ni ko gaa yi defee, déedéet, Sëñ Tuubaa moom nii la ko doon defee, nii la ñu yombale àjjana. Muy lan? Den eey yéen mbokk yi, bu leen sànq seen àdduna, bu leen ko nekk rek nekk ci ay neen. Bu leen fàttee aji faye ji muy dayyaan, mooy sunu boroom, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Lu ngeen di wax wala ngeen di ko jëf ci nëbboog lu feeñ, xam leen ni Yàlla ngi leen di gis te moom mi ngi leen di contrôler. Te bu ngeen dee mu dekkal leen, lim leen di laaj mooy li ngeen nekke woon. Waaw. Bu leen di neenal seeni waxtu ci lekk ak caaxaan yi ngëmmeelul jamono ji. Mel ni da ngaa fàtte Yàlla, mel ni da ngaa fàtte topp Yàlla, da ngaa fàtte lu baax. Xam nga loolu yooyu nelaw yoo xam ne moom yooyu nee na baaxul. Ak bari mbóorent ci ay wax caaxaan, waxi caaxaan. Xam naa Mbàkke day boo fekkoon internet bi day, xam naa kon di nga ko tuddaale. Lii day kuy di nekk ci internet bi war nga ko bàyyi xel. Nee na waxi kasaw kasaw, nee na bul ko baril, bul ko def sax la wax. Nee na bal na nga baril tudd Yàlla, bal kasiru dikra. Ndax kat kuy neenal ay waxtoom ci lu dul topp Yàlla, nee na xalse naa dajeeg Yàlla. Waaw, na xam ne day dajeeg Yàlla de. Kon na ngeen di xalaat li ngeen war a def te nekk ca. Ku dajeeg Yàlla nag, Yàlla mu màgg mi te tudd Raxmaan, nga xam ni lu waay am moo la ko jox, ñi ko gëm ak ñi ko weddi ñëpp. Waaye nga dajeeg moom ci lu dul ak njub goo nekkoon ci àdduna, seet di nga alko alkaande joo xam ni ndimbal du ca topp, doo tuufu mukk mukk mukk. Seet yahliku halakan wala dafra. Ku dajeeg borom bi ci jikko ji di rëy rëylu ak lekk riba, dinañ ko mbugal. Ci lan? Maandu sunu borom mooy tax ñu mbugal ko, ndax moo def lu tax Yàlla bàyyi ko ñu mbugal ko. Kon na ngeen sori lii di rëy. Ak a bari léegi ci noonu, ak a bari ci noonu. Léegi ko waxee da nga koy gis muy wax, mosoo ko gis, waaye yaa ngi gis nga ko ci télé bi, xam nga ni kii ku rëy la ndax wax ja. Wallahi lazim. Nee na koo xam ni bëggula dugg sawara ëllëg, bum mooy sunu boroom, bum ko weddi. Voilà. Koo xam ni nag bëgg naa am àjjana, li koy bégloo mooy dugg àjjana. Nee na bu mu gestu nit ñi ci jëf ci muy jëf, ñoom ñëpp na leen teg fële, na jëf rek, ak fu ñu ko féete la baax na, lu ñu wax ci moom baax na, na wéy rek. Waaye koo xam ne nag li ngay def lépp ngir mbindeef yi la, nee na kooku ak a perte, ndax mbindeef yi kat amuñu lor, amuñu njariñ, amuñu njariñ, mënuñu laa lor, mënuñu laa jariñ bu te Yàlla àndul. Waaw. Koo xam ne bari nga alal te nee na doo ca dimbalee ki aji ñàkk ji, nee na yéemal ab dof a ngi noonu, nee na yéemal bii dof. Wa man kaana sa maalin kasirin wa lam yakun muinan li si faqrin fa ajib bi i xumra. Seet, gis nga ko de, denc rek, denc rek, denc rek. Loo am benn bëgg ñaar, loo am ñaar bëgg ñett. Waaye kuy dimbali nag aji aajowoo ji, ku sonn ki, Te ndimbal ma nga teg ko fa nga ko war a teg, moom loolu la digle. Waaw, gis nga ko. Koo xam ne dangaa bari bàkkaar te doo tuub dellu ci sunu Borom subhaanahu wa taala, nee na kooku waru na, nee na mi ngi nelaw te ko waru la. Waaw, bari na lool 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 lool. Ayaa xawmi duumu kulla waqtin wa saatin ala taati rahmani kay, nu mu ko waxeeti ca way wa, daaneel ba maa ngi koy fàtte, ak yu bare bare bare. Kon mbokk mi doon wax ni ndax Sëñ Tuubaa daa yombal nit ñi àjjana, ma ni ko waaw, bayit yooyu laa doon wax ni la moo tax ma ni Sëñ Tuubaa nii la yombal nit ki àjjana, mooy li ma la yombal àjjana kat du yow na sa xel dal, ndax comme léegi nekk nga rek ab tiijaan rek sa àjjana am na, yow nekk nga ab xaadir rek àjjana am na, yow daal nekk nga taalibe Sëñ Tuubaa murid. Déedéet, déedéet. Nii ngay jëf, nii ngay bàyyi, lii ngay wax, lii nga dul wax, jukko sàngam baaxul, lii moo lay dugal sawara, lii moo lay dugal àjjana, lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla bañ. Waaw kay, te nag nekk ci te bu ko bàyyi, bul ci faale nag li nit ñi wax, bul ci faale coono, bu jaamu Yàlla xam say soxla. Loolu la moo tax mu waxal ca wenn bayit wa ni ku la tegtal Yàlla moo la sonal, moo la sonal ji lan, waaye ku la tegtal Yàlla kooko moo la jox caabi àjjana, ku la tegtal Yàlla kooko moo la sowe. Wax ca ay wax yu bare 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 mën nga ko caa dégg. Waaye dëgg-dëgg nag ki la war sànk la mooy ki la tegtal àdduna. Ngay kër kër ci àdduna kese, kër kër yi dee ñëw nga naa ah ndekete ay waay man ñu dee bett na ma di ginnaaw boo dekkee nag ngay wax loolu, ngay xam loolu. Waaw, ñu noonu mbokk yi. Kon bu ñu doon àggale Sëñ Tuubaa liñ tuddee projet de société bi muy indi, li ko tax a réussir mooy jàmm. Ndax fi mu gën a siiwee mooy ci weer wii la woon, diggam ak nasaraan bi, waaye mu mujj rek ñëw lam doon def tubaab bi di ko tere, loolu ëpp doole tubaab bi génn biir Sénégal yaatu lool, waaye mu ni jéggal na tubaab bi ci lii nga xam ni moom lañ ko def, ndax da doon liggéeyi te fa mu war a liggéeyi fokk am lu ko fa yóbbu, tubaab bi ñëw yóbbu ko, ndekete moom moo waran tubaab bi dem liggéeyi, la ma benn mbokk waxan. Waaw, man ko Sëñ Tuubaa Yàlla dafa ko defal mu tubaab bi ñëw bëgg war nit ñi di leen liggéeyloo, Yàlla boole ko Sëñ Tuubaa, Yàlla boole Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, Sëñ Tuubaa war leen dem liggéey ñëwaat. Man nga koo déggee noonu ala kulli xaal. Waaw, la ko may nag wóolu Yàlla ak wéeru ci moom, ndax fa muy waxe naa man mucc naa ci ki ma musal mooy Yàlla muy dimbale ci lu ma musal, nee na mbooleem lor yi ak ayu iblis Yàlla moom moo ma ci musal. Moo tax sama yitte yépp mujj ma joyal ko jëme ko ci sama boroom, ànd ak yaakaar ko bu baax a baax ci ndoxum ndimbal moomu nga xam ni ci la may màndale. Di aji jàpp nag ci téereem bi di Alquran, jàpp aji loru ji nga xam ni dañ koy wombat, munta gis munta jéggi moom dong ci béréb boo xam ni na muy jàppe ci mbubbum wala loxol ki nga xam ni moo koy jéggil. Nee na aji gis joojee buy wommat ki muy jéggil na mu koy dégloo topp ci moom, nee na noonu les di jàpp ci Alxuraan. Léegi nag noonu lu xew, dangay gis ko xëy nitu diine la, jàng na sax, am na aay yoo xam ne xam na ko waaye du ko jëfe, ndax lan? Wax dëgg Yàlla lànk na. Am ñoo xam ni dañoo weddi yenn aay ni Alxuraan waxul nangam, nga wax leen ko ñu ni déedéet, ndax am na leneen lu ñu gëm ak leneen lu ñu jàng. Alxuraan nag bëggul ngay weddi leen, bëgg di gëm leen. Waaw, li muy dox jàmm jamono jooju terewul muy xas tubaab yi ci lan? Xasu leen ci liñ koy def de, dañu yéen ñi wax ni Yàlla ñett la, yéen day tuskare ñeel la leen.
Yàlla mi nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko. Yéen ñi ma génne te dara tegu leen ko ci samay loxo lu dul wax ni man damay jihaad. Man lu ma doon lu dul jaamu Yàlla. Yi mujaahid bi ngeen mooy wooye, te xam nga baat yooyu la ñu tasaare léegi. Waaw, mujaahid yi, jihadisme, islamiste, gis nga, terroriste, seen ist ak seen yëng-yëng yooyu Abdou Latif Guèye daa wax. Mu ni génn gi kat yéen a ngi ci boole jort ni am nañu ay arme de guerre, yor nañ ko. Waaye daal li leen dal daal yéen daal ko soxor ak kiñaan rek. Waaye su ma dellusiwaatee ci jihadiste bi ngeen wax ci man, loolu dëgg la. Waaye nag ab jaam laa buy liggéeyal sa, buy jaamu saa borom, waaye liggéeyal jaamam bii di Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li ngeen di wax ni damay jihaad nag, waaw, maa ngi koy defee nag xam-xam ak ragal Yàlla, doon rek jaamu Yàlla buy liggéeyal Cheikh Ahmadou, buy liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te nee na lii ma wax kat ki ko seede mooy almuhaymin, muy Yàlla. Tudd ay ngànnaay yi mu yore, ay xeejam ak i ay fitalam ak i yépp, te mooy tawxiid ak alquran ak tasawuf ak yu mel noonu, Allah ak xadis. Waaye Yàlla defal na ko ci mbindam mi barke, ndax lu gën a foor ngànnaay yiñ fooga ne Sëñ Tuubaa yor na ko te yoru ko. Kitaabati naabat ani silaahi wa jawwalaani li sawi silaahi. Gis ko, kitaabati, sama mbind mi, naabat nee na wuutu na kat ani silaahi, ngànnaay yii ngeen di wax. Waaw, ndax xam-xam ak jëfe xam-xam rek moom dafa am solo. Li xëy rey daayira ni lu bàyyi xam naa dina ñëwaat insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.